Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar. Jërë ngeen jëf ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek nañu koy topp saa su ne ci seen chaîne bi di Buzz M TV Sénégal. Li gën a fës ci bopp xabaar yi dañu ko du rek inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Génn ko àdduna Serigne Makhtar Dieng niki démb nag foofa ca diwaan bu Touba, mu nekkoon nag ku ñu ràññee lool ci yoonu murit, moom moo fi daal di bàyyeekoo. Nakar ak tiis daal di wàcc nag ci njabootu Cheikhul Khadim, di ko jaale ay mbokkam, di ko jaale communauté mouridisme yépp, di ñaan Yàlla yërëm ko te xarel ko aljana. Ba tey ci wàllum xibaar, bu ñu jógee foofu dañuy desandi rek ci reddition des comptes. Ki fi nekkoon ancien directeur général bu poste du Abdoulaye Bibi Baldé nag daat nañu koy auditionné foofu ca division d'investigation criminelle di DIC. Ñu ngi koy toppee 10 milliards ci suñu koppar, ginnaaw rek biñ ne moom sa jëmmi boppam dañoo daal di def nag ab audition ci lu ñeel 114,4 milliards de francs CFA yi nga xamante ne rek su ko CGPA lañ ko waroon a jagleel. Nekk na mbir moo xamante ne rek 10 milliards yi nag ne lañ versé wu ko ca trésor bi, moo waral nag ñu daal di koy jox lii di ab convocation. Ba tey nag ci wàllum justice la ñuy daal di desandi. Ki nga xamante ne moom mooy Clédor Sène nag daal di woon nañu koy teg loxo foofa ca section de recherche, ginnaaw ab plainte bi nga xamante ne rek moom lañ ko plainte, mu ñeel nag diffamation ak fësal xibaar yoo xamante ne rek wóorul. Moom Clédor Sène mujjee nañu ko bàyyi. Ba tey ci xibaar yi nag ci wàllum diplomatie la ñuy daal di àddu rek wax. Njiitum réew mi, son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye nag daat nay amal discours bu am solo foofa ca Roland Garros. Mu nekk discours bu am solo boo xamante ne rek daal di nay dugg bu baax acteurs yi yëngatu ci secteur privé français ak international. Moom nag jot na yëkkati rek yooyu les kàddoom ci forum diplomatique. Njiitum réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di nay rafetlu distinction bi nga xamante ne réew bu Sénégal nag daal di nañ ko koy accordé ngir mu fësalaat volonté tabax partenariat innové waat ay mutuelle bénéfique bootu ci vision Sénégal 2050. Kaddu yu nu mel nag mi ngi ko daal di yëkkati na réew bu Sénégal pare na, waaye parewul pour fodong, waaye dafa pare rek pour jouer ab match boo xamante ne rek nam na ci am ndam ak partenaires yi nga xamante ne rek ñoom lay liggéeyal, moo xam nag ay partenaires actifs lañ wala ambitieux wala ñu engagé wu. Moom si jëmi boppam rek ne na daal ma ngi daal di invité nag ñuy jouer ab match boo xamante ne rek match avenir lay doon, te dinañu ko gagné ngir mën a célébrer nag suñu victoire commune. Nekk kat yu nga xamante ne rek njiitum réew mi daal dina ko yëkkati foofa ca diwaan bu France bi nga xamante ne rek fa la ñu ko daal di woon dalal. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu dañuy desandi rek ci coopération militaire. Général Mbaye Cissé bu Sénégal nag daat na yëkkati kàddoom ci conférence yi nga xamante ne rek moom moo boole woon chef d'état-major yu armée africaine foofa ci Abuja, ginnaaw bu ñu doon waxtaanee thème bu am solo bi di rôle ak collaboration stratégie bu défense ngir xeex nag lépp luy menace contemporaine ci jàmm Afrique ak kaaraange wërngal këpp. Mu nekk nag ab rencontre boo xamante ne rek daal nañu koy gis. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu nag dañuy desandi rek ci njiitum réew mi moom Bassirou Diomaye Diakhar Faye, la mu dal di yëkkati rek jagleel ko entrepreneur français yi. Moom nag nee na daal dafa bëgg a wax ne réew bu Sénégal dafay daal di maye ab marché expansion, waaye lépp ci stabilité politique bu ñu reconnaître ak alam boo xamante ne rek bu ànd ak yoon lay doon, ci ñoŋalaat ko, fexe rek bu opportunité yi nag mën a dugg ci secteur stratégie. Mu nekk nag potentiel bu am solo bi nga xamante ne daal dina koy yitteel. Moom njiitum réew mi nag daal dinay wax décisif bi nga jeu décisif bi nga xamante ne rek jamono ji daal ab choix la, niki 20 fan jàpp 28 ci weeru ut bi ñu nekk, ngir xeex nag ger ci biir réew mi, rawatina nag li nga xamante ne rek moom moo nekk agenda ngir mu instauré waat confiance ci institution publique, engagé waat bu baax nag, encouragé comportement ak responsable askan wi, jaarale ko nag ci entreprise yi. Moom nag yemul ca, daat nay feddaliwaat rek kóllëreem, di wane na réew bu Sénégal pare na nag ngir partenariat yu mucc ayib, bu ko defee rek ñu mën a liggéey ci coopération bu ànd ak koom-koom, waaye coopération boo xamante ne rek ku ci nekk di nga ci gis sa bopp, mën cee am nag ab bénéfice. Ba tey rek njiitum réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye nag daat na gisante ak président français bi di Emmanuel Macron, ginnaaw nag bi mu joxee li nga xamante rek moom mooy impulsion bu yees ci coopération bi dox ci diggante ñaari réew yi. Mu nekk nag mbir moo xamante ne rek am na ci yéene, waaye daal fas yéene nañ ko réaliser ndoor ensemble ba lépp rek mën a mucc ayib. Ba tey ci wàllum xibaar, bu ñuy jógee ko foofu dañuy àddu rek wax ci mbëkk mi nga xamante ne rek xale yi jëlati nañ ko nag, ab gaal bu yeboon 25 nit yoo xamante ne rek amoon na ci ñoom ñaari.
Xale yu ndaw la ñu daal di teg loxo ci diwaan bu Kafountine. Sénégalais lañ nag ak ay Gambien, ñoom ñooñu jamono ji ñuy wax daat nañ leen teg loxo. Mu nekk gaal bu yeboon 27 doomu aadama la ñu daal di jàpp rek ci guddik àllarba jëm alxames yem ak 27 ci weeru août ci atum 2025. Mu nekk ay sénégalais nag yu ñuy jàpp foofa doon ay Gambien ci seen biir, daat nañ leen placé rek garde à vue. Yëf yi nag mu ngi daal di bootu ci opération bi nga xamante ne rek daat nañu koy wéyal ngir xeex lépp luy mbëkk Barça wala Barsaq. Ginnaaw bu ñu leen identifié ba noppi nag, daat nañu dakkal seen voyage. Ba tey ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu, dañuy desandi rek ci mbiram ki nga xamante ne moom mooy Farba Ngom. Dossier médical bi nga xamante ne rek député maire bi di Farba Ngom nag daat nañ koy fasal, nekk na dossier bu jaaxal lool askan wi, ndaxte nag ñi nga xamante ne rek ñoom ñooy expert en médecine daat nañu yëkkati seen kàddu ne na tëj bi ñu tëj Farba Ngom daal dëppoowul benn yoon ak lii di wér-gu-yaramam. Moo waral nag ñu yëkkati seen kàddu ne leen dossier médical bu député maire bu Agnam bi di Mouhamed Ngom, ñu naan ko Farba nag, daal dinay grave lool. Bu ñu sukkandikoo ci compte expertise bu trois médecins yi, dañuy daal di fasal rek mooy nag dëppoowul ak benn yoon wérgu yaramam bi nga xamante ne rek jamono ji dafa daal di nasax lool ak kaso bi nga xamante ne rek fa la ñu ko daal di tëj. Ane mara day taali nag, bu ñu moytulee rek mën na fa ñàkk bakkanam. Mu nekk kàddu nga xamante ne jot nañ ko fësal. Ba tey ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu nag, dañuy daal di desandi rek ci gaal gi nga xamante ne rek jamono ji nag daal nañu gis ne xale yi soobuwaat nañ ci mbëkk mi. Benn gaal la ñu jot a jàpp ca diwaan bu Gambie. Moom nag boobule gaal nag dafa yeboon, waaye ma nga daal di tojee fi nga xamante ne moom mooy ca diwaan bu Mauritanie niki 27 ci weeru août bi ñu nekk ci atum 2025. 17 ñoom ñoo ci daal di mucc, ñu ci bëri rek daal di nañu réer, maanaam seen néew dafa daal di réer. Boobule gaal yeboon nag 17 kese rek ñoom ñoo ci jot a dund. Ba tey ci wàllum xibaar, bu ñu jógee foofu dañuy desandi rek ci wàllum njuuj njaaj ak luubal koppar. Ab waay buy wuyoo nag ci turu El Hadji M Diawara, moom nag dañ ko daal di rek luubal xaalisam, daal di koy njuuj njaajee. Ki ko def nag du kenn ku dul soxnaam si nga xamante ne dafa jëloon ci moom lu toll ci 70 millions daal di dem ak moom. Ci naka noonu nag mu daal di am engagé ab détective boo xamante ne rek da ko doon toppal yëf yi. Kooku tamit daal di koy luubal lu toll ci 10 millions de francs CFA. Moom nag arrêté nañ ko, waaye Diawara dafa daal di engagé wu nag ngir amal procédure ngir mun a jotaat nag yooyu les kopparam. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu dañuy daal di desandi rek wax ci opp ji ñu duppe mpox wala sax variole du singe. Bu ñu sukkandikoo ci kàddu yi nga xamante ne professeur bu chef bu service des maladies infectieuses daal dina koy yëkkati ci hôpital bu Fann di Moussa Seydi nag, ma ngay daal di dalal bu baax xelu askan wi ak état bu Sénégal. Nee na nag patient bi nga xamante ne moom mooy yoroon boobulee doomu jàngoro di mpox wala maladie wala variole du singe daal dinay am nag ab tan, maanaam daal tàngaay yaram bi daal dinay dem. Te li nga xamante ne rek moom moo ñeeloon yooyu la ay piccam nag ma ngay wér bu baax a baax, naam sax wéragul carrément, waaye nag ñoom ñooñu daal nañuy mëtale seen protocole de soins, daal di jël ay mesures prévention yoo xamante ne rek fas yéene nañ ko fa jëfee ngir nag mu mën a am ak tan bu mucc ayib. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu dañuy dal di àddu rek wax ci ki nga xamante ne moom mooy Abdourahmane Diallo, ñu gën koo xam nag ci Ibadu. Ginnaaw kàddu yi teggi newut ya mu yëkkati woon nag jagleel ko ci xalif général des Mourides ak njabootam ci jamonoy màggal gi nag, yooyu le kàddu jamono ji daat na ko yóbbu fa mbaxana doone benn. Moom nag nee nañu marié la, daal di am ñaari tuut tànk, ay atam toll ci 35 at, ma nga fekk baax ca diwaan bu Yaraax. Daat nañu koy def fere ci kanamu parquet bu brigade bu gendarmerie bu Hann. Bu ñu sukkandikoo nag ci xibaar yi nga xamante ne journal bi daal dina koy biral, ñu ngi koy daal di toppee yëkkati ay kàddu yu tegginewul jëmale ko nag ci kilifa diine ak ŋàññi nag suñu diine gi. Moom si jëmi boppam rek la mu daal di woon xamle moo di dafa yëkkati woon ay kàddu yu tegginewul jagleel ko nag màggalu Tuubaa gi, mu doxoon ca kàddu yoo xamante ne rek yu doy waar la, jagleel ko xalifa général des mourides. Ci naka noonu nag la taalibe yi daal di meex ba fëttu nag, daal di jël yëf ya nag fas yéene ko yóbbu fa mbaxana doonee benn. Ki ko yóbbu nag fa mbaxana doonee benn ab tailleur la, moom nag nekk taalibe. Moom si jëmi boppam rek bu mu seetaanee vidéo boobu mu cey wax ay waxam, ci la ko daal di yóbbul gendarmerie. Bu ñu sukkandikoo ci Libération nag mi joxe boobu lee xibaar, naam sax doon nañ def tànki jàmm ngir nag mu mun a baalu, waaye dañoo daal di gis ne rek vidéo boobu dafa commencé woon am ampleur, ndaxte nag ci réseaux sociaux yi la ko dugal laata commandant brigade bu Hann ci ko teg loxo ak ay ndawam nag fekk na vidéo bi jàll na. Ñu bari ci taalibe yi nag dañoo daal di choqué, ndax dañoo daal di gis na rek kàddu yooyu mu.
Mu yëkkati nekk na kàddu yoo xamante ne rek kàddu yu sos la ak kàddu yu tuumalaate ak kàddu yu bokkaale. Du ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotaay xabaar. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen raw.